Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, ñu amati mbégte contentement bu baax a baax di jàkkaarloo waate ngeen mbokk yi, ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. Waaye yaakaar naa ne tey kii ñu toogal kenn dootu ko présenté, mooy kan? Yalmin bi. Yalmin bi nag boo ko déggee ku ne xel yi day dem ci Siteu, mais moom bëgg nga xamante ni bëgg na ko Siteu moo tax mu jël boppam tuddee Yalmin bi, donte doomu Grand Yoff la, mais tey dañ ko fekk fii ci Diamaguène, fas yéene waxtaan ak moom, ndax ku ne xam na ni mu mel ci mbëru Diamaguène yi. Digganteem ak Laurent kenn dootu ko naatable, digganteem ak Liss noonu, digganteem ak Siteu noonu. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, du def lu bàyyi ko mu nuyoo. Namoon nañ ko nag, gëj koo gis, borom kooru Yalmin bi, nuyu naa la, siyaar.
Waaw, delloo siyaar na ma la naar baay baay, yaayam jaam baay. Waaw, di nuyu Sénégal baay. Waaw, di masawo gaan tamit, xam nga li fi jot a am baay, xam nga ñi nga xamante ne ñu ngi si gaale yi baay des si. Waaw, ñu leen di masawo bu baax tamit baay, noonu la demee bilaay.
Macha Allah, am na solo. Mais tey nga nekk jeune, gis jeunes yi di jël gaal gi di dem, loolu nan lay def ci yow avant ñu ñëw ci actualité làmb?
Waaw, dëgg la. Tey jii nii xam nga tey am na ñenn ñi nga xamante ne seen situation de famille moo demee noonu. Waaw, ñenn ñi nga xamante ne dañuy jël gaal gi, mais gaal gi daa sàmbaraan baay, géej gee sàmbaraan baay. Bar sëñ Bamba Mbacke nañu muñ baay, wër na Serigne Touba Mbacke. Tekki bu ñu naree fekk fii dañuy tekki, bu ñu naree fekk fële dañuy du Yàlla bind fii kenn mënu si dara baay. Chaque jour loolu laa ñu wax, wallahi azim, waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais ñu gëj laa gis, ci loo nekkoon?
Waaw, maa ngi si jàmm baay, liggéey ñàkk jëriñu baay. Xam nga des fois mooy loolu, ndeysaan dañ lay gis des fois ñu lay gis si laan bi, xam nga ñu jàpp ni bërëb bi nii mooy loolu am na wala mooy loolu, mais xam nga amaana na tey jii nii daa am yenn yi nga xamante ne yu bëri baay, ñun ay soutien de famille lañ quoi. Waaw, noonu la demee nag.
Mais ñu gis nga bande loxo bi, mbaa jàmm la?
Waaw, jàmm la baay, jàmm la, jàmm la, billaahi.
Non, puusal rek.
Jàmm la baay, mooy loolu.
Macha Allah. Tey ñu ñëw jàmm gën fekk la fi, yaakaar naa ne sa diggante ak Siteu moom kenn dootu ko naataable. Mu jub bis tey mu war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Tey lan la mën a xaar ci Yalmin bi?
Tey jii nii man moom lu mu koy wax en tant que mbër, donte ko ñun soxoruñu quoi. Modou mbër la, comprendre nga, Modou mbër la, mais Siteu tamit moo prouvé li nga xamante ne tey jii nii war na mën a bëre Modou. Barke alxuraani karim, waaw.
Kon bu bëree combat royal wàcc na.
Mais nee naa la bu sëgg yombee for jafe. Làmb da leen boole. Te dañuy làmb. Barke alxuraani karim, ñun bëgg Siteu moo tax ñu jël suñu yaram bi def ko.
Ndeysaan.
Barke alxuraani karim, lii du tey ba muy bëree, waaw sawaay la booba léegi.
Lu yàgg la seen diggante.
Waaw, ñun Siteu lu nekk waaye dégg nañ ko ngir moom. Mais Yàlla baax na, onk maani rek ñooy nekk di wax.
Onk maani.
Waaw, mais teewul nag parti am nañ fa ay nit. Waaw, làmb la, mais ñun dañuy làmb.
Macha Allah. Mais ñu gis ñoom ñaar seen première face to face, ñu gis Siteu boo xamante ni xamee wuñ ko noonu, Siteu bu ñëw di raay raayal, mel ni daa am lu muy xalaat ci digganteem ak le roi.
Maanaam tey jii Olof Ndiaye daf la ne nit ku la jiit si néeg bu lëndëm wala mën a wax fu ngay toog.
Dëgg la.
Waaw, donte ko Modou moo ko jiit si làmb, mais Siteu tey jii nii bu demee bay bëreeg Modou, amaana dafa war a def tekki tekki wan ko yoon bi. Comprendre nga?
Dëgg la.
Waaw, tey jii nii amul lu ñuy wax si Modou. Bu nekkoon championnat jël na lépp. Comprendre nga? Ñun ñoo prouvé tamit li nga xamante ne ñun dañu war a mën a bëreeg moom. Te Yàlla ñu Yàlla mbay ndam si kàttanu Yàlla suñu borom. Waaw.
Am na solo. Mais tey Siteu la stratégie bi mu tegal Modou, est-ce que tam lu baax la ci moom? Parce que Modou yaakaar naa Siteu ku ko xam-xam ni bu daan bëreeg yow day ñëw dépassé la, doo 100 francs, wax ju mu xalaat ci xelam dina la ko wax. Tey mu ñëw di raay raayal.
Waaw, tey amaana na tey jii nit ki nu mu la wan rek nu mu la wan a tey. Waaw, tey Modou mu meloon neneen ak nu mu andi, tey Siteu day andi leneen ak leneen. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Mais Siteu, Modou mooy mbër bi nga xamante ne tey jii nii da nga koy jox respect bi moom. Waaw, ci le droit à la respect quoi, da nga koy jox respect. Waaw.
Xalaat nga ni mën na am dara ci Modou?
Pour lan?
Ah, Modou ak lim def ci làmb, gis nga ñaari boy yu gën a të Pikine fi mu jaar ak ñoom.
Yan booy?
Ama ak Boy Niang.
Waaw, tey jii nii Yàlla daa bind te yemalewul bàyyi. Est-ce que suñuy baaraam tolloo nañu?
Du benn.
Ah, baaraam yi tolloo nañu.
Du benn.
Waaw, tey jii nii tey amaana na borom bi lu mu def.
Kenn mënu si dara. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu.
Da nga bëgg a wax ni Boy Niang ak Ama du ñu Siteu?
Non, non, du question, du si ñoom. Xam nga tey jii mënoo wax Boy Niang, wax Ama, wax Siteu. Comprendre nga? Waaw, maanaam bokkuñu dëkkuwaay. Waaw, làmb la. Tey Yàlla day bind te yemalewul. Tey mu may la, suba mu xañ kii. Waaw. Borom bi lu mu namm si jaamam rek lay def. Waaw, làmb ñi mun nañ ko foogee tamit neneen. Siteu ñëw daan Modou.
Daan Modou.
Waaw, si
est-ce que dina yomb? Loolu la ñu bëri di xalaat. Bu dee xeex, faveur bi gars yi Modou Lo lañ ko jox. Bu dee bëre, ñu ne Modou. Maanaam ñuy analyseurs yu bëri dañ ne Siteu amul dara ci Modou Lo.
Ndax lan? Amaana na tey jii ndeysaan ku nekk day wax. Supporter moo mel noonu. Mais tey jii ni borom bi def sa aras, kenn mënu si dara. Siteu bu naree daan Modou, da koy daan si kàttanu Yàlla, kenn mënu si dara.
Suñu frère Bour Gueweul, ku ne xam na ne Grand Yoff la dëkk, mais nee na 30 combats Siteu mënut a am dara ci Modou. Moom noonu la analyser.
Bour Gueweul.
Waaw.
Waaw, suñu grand la, ñu ngi koy nuyu de passage. Comprendre nga? Mais amaana tey jii nii, amaana na moom Modou la faral. Comprendre nga? Bëgg moo mel noonu.
Da nga gis ni moom Modou la faral.
Moom Modou la faral.
Moo tax mu waxee noonu.
Waaw, moo tax mu waxee noonu. Waaw, ñu duñ ko si
Mais en tant que nitu làmb, est-ce que am na tam droit naan kii laa faral ba di ko fësal?
Loolu du problème de. Mais ñun nangu dafa jël cëru bañ bàyyi. Yee.
Ba ngeen déggee loolu, noo leen gisee loolu?
Kan la?
Waaw, li Bour Gueweul wax, ba ngeen ko déggee, na ngeen ko dundee?
Ba ngeen ko déggee yéen supporter Siteu, loo leen
Ñun dañu am mental. Ñun dañaa am mental.
Jàpp ji rek, jàpp ji rek. Dofu liis, dofu liis. Eggali, eggali, waxal rek. Bu déglu kii. Waaw, dimbali ma rek.
Waaw, noonu la demee. Waaw, noonu la demee. Xam nga tey jii nii, nit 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 rek la mën a doon. Yaa ngi dégg? Nit nit rek la mën a doon. Te amaana na tey jii nii moom gis-gisam ak gëm-gëmam la wax. Mais ñun lu nekk si ñun ak gëm-gëm bu nekk si ñun, ñun moom la ñuy wax. Mais lu Yàlla def, kenn xamu si dara.
Dëgg la.
Wallahi azim, ñun dañuy ñaan Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam si kaw Modou Lo. Ñun loolu la ñuy ñaan. Ndax dañuy sabablu. Jaam day sabablu. Tey jii duñu ne dañuy daan Modou force. Déedéet. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam.
Dernière décision moom moo ko yor.
Waaw. Tey làmb dafa garaaw. Di nga ñëw ba si jour làmb ñu foqati sa victoire, dem ak moom.
Waaw, loolu am na.
Làmb moo doy waar. Mais Yàlla nañu Yàlla suturaal. Bàyyi ñu ñëw, bu ñu ñëwee stade ñu sañse lu rafet. Xam nga, sol lu nice, ñëw seetaan làmb ji, Siteu daan si kàttanu Yàlla.
Fi may jeexalee ak yow, en tant que porteur de voix, nga nekk koo xamante ni macha Allah dañ lay déglu. Nan nga gisee coow li nga xamante ni mu ngi am ci làmb, ci ñenn ñi nga xamante ni nee nañ ay champion lan te daa am fu ñu bëgg a àgg ci làmb? Damay cité ki nga xamante ni mooy Ada Fass ak Pokola Baldé. Tey coow yooyu topp leen ak li nga xamante ni ñu ngi ciy dugg di ci génn, en tant que Yalmin bi tey, nan nga gisee loolu?
Man awma kenn xamuma, ñoo ma siiw, ñoo ma gën a siiw fuuf. Barki alxuraani karim, ñoo ma gën a siiw 100 000 yoon. Billaay wallaay taalaay. Mais am na yenn yi nga xamante ne jomb na doomu aadama.
Waaw.
Daa jomb doomu aadama. Yaa ngi dégg? Nit ak lu munti xew si àdduna, lu munti xew si àdduna, dama la sa conscience tranquille.
Dëgg la.
Nit boo tollee fenn, bu la Yàlla tegee fenn, da ngay xam ne man borom bi moom fa teg.
Te référence nga.
Te référence sax. Waaye na xool si mbooloom bi, na xool si ay mboqam. Yaa ngi dégg? Ndax moom ak làmbam, moom ak Zarko toog nañu ma wax fii. Barke alxuraani karim. Mais xam nga tey tamit am na yenn yi nga xamante ne bàyyi mooy loolu. Surtout tamit bàyyi, xam nga suñu benn ndaw bàyyi, xam nga mbër la, nañ ko bàyyi xel. Muy Albarka Kayra bàyyi. Bàyyi kooku dafa sonn bàyyi si kaso bi bàyyi. Nañ ko jàppale bàyyi. Albarka Kayra.
Moo fa jiitu la de guerre.
Billaahi dafa sonn de. Nañ jàppale Albarka Kayra bàyyi. Barke alxuraani karim. Billaahi. Ndax jàmbaar la. Baay nañ ko taxaw baay. Situation am dafa métti. Ñun baay wax rek la ñuy mun, dañuy ñaan te Yàlla rek a tax baay. Ngeen jàppaleel ñu Albarka Kayra mu ne la waat si ay famille am baay. Tey jii nii nii baay mu ngi dund lu métti si biir kaso bi baay. Xam nga waaw, foofu noonu jàmbaar yaa fa nekk de.
Naka famille Albarka, nan la ñuy dundee affaire bi?
Waaw, donte que man ay booyam damay nekk ak ñoom. Liberté si tund ba. Barke Alxuraan. Te dafa am yitte si doomu aadama. Dafa am yitte si doomu aadama. Billaahi. Billaahi. Wóor na Sëriñ Fallou. Waaw, nañ ko jàppale bàyyi.
Am na solo, mais sa waay dafa mel ni dem na Maroc waajali mook raqam Zarko baari baari.
Waaw, noonu la demee. Xam nga tey jii nii làmb moo demee noonu. Tey Zar Yàlla na daan Giri, Papa Yàlla na daan Tafa Gueye quoi, seen làmb leer. Ñun bëgguñu wax lu ñuy xeebee ba ñun tollatuñu foofu. Ñun dañuy rafetal donte ko xam nañ ñun suñuy mbër. Mais ñee maa ñoom a bokk dëkkuwaay.
Dëgg la.
Waaw, maa ñoom ma bokk dëkkuwaay, samay waay lañ, mais am naa samay mbër ñi nga xamante ne nii bu ñu xewlee dama leen di wuy si par force. Ndax luñ ma wan la.
Yow ñëpp la bëgg sax.
Barki Sëriñ Fallou Mbacke, tey jii nii amaana na tollatuñu fu ñuy xasaree doomu aadama. Ñun bu ñu waxee wax bu ñaaw sax, ñun dañuy toogaat bàyyi xoolaat suñu bopp. Mun nañ ko, mais duñ ko def ndax ñu ñuy seetaan bëri nañ. Barki Seydina Mohamed. Waaw, sport la. On a dit que le meilleur gagne. Waaw, mais Yàlla Yàlla àndal ñun jour làmb ji.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, noonu la demee. La peur est haram chez nous de. Si on peut
ci sketch yi gars yi namm nan la de.
Mais maa ngi waaj.
Yaa ngi waaj lu garaaw.
Maa ngi waaj lu garaaw, lu doy waar, lu extraordinaire.
Mais xojoon nga ma fi xoj bu bett ci théâtre kese yow.
Sa të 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 mais Non, xam nga tey jii nii ndeysaan koor bee ma jàppoon rek.
tuuti nga rey. Waaw, noonu lay demee kay.
Mais yow tamit kenn du yow. Yàlla na la Yàlla fay sa xol baay, ndax tey jii nii bu la neexoon baay doo ñëw sax di def yenn yi. Waaw, Yàlla na la borom bi fay sa xol mu gën a avancé baay si barke Sëñ Fallou baay. Loolu la ñuy ñaan Sénégal jàmm sax fi baay. Ñi nga xamante ne baay ñuy jël gaal gi baay, gaal gi daa sàmbaraan baay, géej gi daa sàmbaraan baay, nañ def naan ko baay. Waaw, ñun ñëpp a far, on est ensemble. Waaw, jour làmb ji tamit gaan ñu sanca lu rafet. Waaw, ñu ñëw Siteu daan. Gém waaw, day mboole baaxul. Day siicu riicu miicu rek.
Mais Modou moom mi ngi xool.
Kalla waaw, bu xoolul yow njool bi laa la wax yow ngel soit suus bi. Kooku nee naa la bu njooloon soofoon damay dagg tànk yi def ko tungu ne. Njoolam sooful. Góor tigi mooy ñëw. Yal tigi. Modou deeti kiro de. Caaxanam refum de barki ndero sero. Billaay Yàlla.
Bees la.
Déggoo lu ma la xanaa. Loolu daa bees.
Mais loo indi xale yi jël ko ci yow, doo xoolee ak fi indi ku nekk ñëw ne moo ko moom.
Mais aar bi dafa yaatu, ku nekk day boy waaram. Mais ku si wet xam nga kuy sa papa. Waaw, noonu la demee. Lees waxul te Yàlla noppi na. Jàmm seen rek bàyyi.
Am na solo.